Ay ci mbokk yeeg xarit yi safoo Solution TV, Solution Info, mbégte la ñuy am saay su nekk rek, comme niñ ko baaxoo di defee yenn bés ci àllarba yi, ñu dalal fii gan goo xamante ne ni daañu waxtaanee ca la muy yëngu jëm nag ci ay activité am ak doxalinu réew mi. Tey jii nag, ginnaaw bi ma leen nuyoo, ziar leen, ñaanal leen jàmm ju sax dàkk, di ko ñaanal mboolem internet, di nuyu sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Noonu lay xusee itam ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, benn aéroport. Nuyu leen, ziar leen, ñaanal leen jàmm, te koy ñaanal suñu sëriñ bi, sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu, mu ànd ak wér, defal ko jàmm, defal ko njaboot gi, wasaare ko ci biir këram, te koy ñaanal mboolem xalif yi ci biir réew mi yépp. Mi ngi noonu, sunu gan gaa ngi nii toog, muy Baye Fallou Ousmane Darou Assane Ndiaye bu Ousmane Sonko. Moom la ñu dalal tey ci suñu plateau. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoo ñi nga xamante ne ni ñoo di internet yi ñuy suivre. Su ko defee rek ñu wéyal suñu waxtaan. Baye Fall, maa ngi lay nuyu.
Waaw kay, maa jigéen Diop, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Sénégal ak Sénégalais yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw Yàlla suñu borom nag, damay sant Sénégal yi ak sa jëmm ji ba tax ñoo sàkk woon plateau bi ngir ma jàkkaarloo ak yow. Waaye di nuyu ñëpp rek, comme ni ko Sénégal yi doon waxee jamono ji sax, ñu ngi la doon tooñ bi nga dalal Tafa. Ñu naan Tafa fee mu toog, yow yaa ko gën a yeyoo, ndax ba réew mi metti yow dangaa xeexoon te boobu bakkan nga joxe woon. Ndax damay wax rek suñu mbokki journaliste yi, ñi nga xam ne ñooy invité, ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy invité, di wax ne ñun waa Pastef, ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal dañuy xeex procès bi ba tollu fii, nañ ñu invité ñu jàkkaarloo ak ñoom ngir waxtaan li nga xam ne mooy jamono. Ndax wax dëgg Yàlla, ñoom ñi ngi invité ci plateau yi xamuñu luñ xamul ci réew mi, jànguñu luñ jàngut, ndax lu bay di lekk di mee bay tëb di dal moom la xar lekk ba noppi ne mu tëdd fa mu tëdd bool ci sàqamti. Kon nañu invité ngir ñuy waxtaan li nga xam ne mooy tolluwaayu réew mi. Di la nuyu bu baax nag. Fii ma toog nag, bu ma fi toogee dinaa nuyu bu baax a baax sunu maam, sunu baay di Sidy Lamine Niasse, moom mi nga xam ne taxawu na diine ji, waaye taxawu li nga xam ne mooy projet Pastef. Fu mu àgg rek moom moo tax mu àgg fi. Mais bu dee dañ ko daal gis nii ci ay image, waaye suñuy baay wax nañu lépp, waaye ci image itam seetaan nañ ko. Waaye bu ma tuddee Sidy Lamine Niasse tim, dinaa tudd Aliou Badara Ndaw. Fu mu ñu daal woo dañ ko daal wuyu si. Taxawu na diine ji, waaye taxaw li nga xam ne mooy projet Pastef. Waaye bu ma tuddee Aliou Badara Ndaw, dinaa tudd ki nga xam ne mooy Sëñ Fallu Jumaada, nga xam ne bu xutbaa diine ji, waaye diaspora bi ñëpp kontaan. Muy wax ci jamono yi nga xam ne dafa metti woon lool, kenn ñi mu ta wax. Kon li ñuy sàkku mooy message bu am solo ñun Sénégal yi. Message bi ñu sàkku mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moo fi nekk réew mi, waaye premier ministre Ousmane Sonko, muy ñett ñii ñu la limal. Dëgg la de, Yàlla suñ borom de mooy bind, waaye ilaa kulli ali moom mooy soxla bakkan. Waaye ñun de, ñun si liñ gëm, loxob jaama mi ngi si. Kon nañ leeral mbir moomu, ndax moo nekk dossier boo xam ne moo ñu ñor lool te moom la ñu xaar. Kon nañ ko leeral bu baax a baax a baax. Boo ma ko mayee nag, ginnaaw sangu-sang ñi ci Sidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di nuyu bu baax Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou, suñu borom yàggal ko fi lool.
Allahumma amiin.
Xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, kullu Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi lool. Tiwaawan ba Njaasaan ba Kawlax, ñëpp suñu borom yàggal fi, ndax mooy njariñ li. Waaye di nuyu bu baax di sama yaakaar tey ëllëg, di Cheikh Abdou Khadir Ndiaye, xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye, sama yaakaar tey ëllëg Serigne Fall Abdou Wudoot, ak mboolem njabootu waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye ñëpp ñëpp. Di nuyu bu baax sama rakki Serigne Cheikh Moustapha Ngueñ. Wax dëgg Yàlla, tey bu projet bi agsee fii tey moo ma ñaanal. Di ko nuyu bu baax ak Serigne Mbacké Talla ak mboolem waa Darou Ndiaye ñëpp, ak Serigne Jili moom Serigne Abdourahmane Niang.
D'accord, jërëjëf. Mi ngi noonu, kontaan nañu ci dalal bi nga xamante ne ni ñu ngi la ko fi dalal. Ñu turu Baye Fall nag moom, wax dëgg Yàlla, góor Yàlla yu baax yëpp bëgg nañ di ko dégg. Léegi yow, Baye Fall gi, lan moo la inspiré à ce que nga tuddee sa bopp Baye Fallu Darou Assane Ndiaye?
Waaw.
Yokkaale ci bu Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko moom xanaa lu bees la ci.
Waaw, man nag Baye Fall nag moom cant lañ ko xamee woon. Man ba may nekk si daara ji dama daa cant, di woo sikarkat yi, ñoom Seexuna Mbaj, samay xarit, maa ngi leen nuyuwaale, ak jànkatu xasida yi ñëpp. Di cant ba ni may jógee si daara ji. Bi may cant bi mu yàgg si laa dem, bi mu yàgg ma dugg si politique. Bi ma dugg si politique, man Bougane Gueye laa àndaloon.
Ah.
Bougane Gueye laa masoon a àndal.
Ah bon?
Waaw, waaye damaa lancé woon benn vidéo bu am solo.
Ah, lu tax nga bàyyi ko?
Waaw, lu tax ma bàyyi ko mooy damaa lancé woon benn vidéo bu am solo, mooy bi mu génnee si Yewwi Askan Wi, ngir ñu waroon ko dugal, moom mu génn te xaw ma lu tax mu génn.
Mu ne ko Bougane, jullit mbooloo goo gis Yàlla tànn nag imaam, nangul ku la jiitu. Suñ borom dogal ne Ousmane Sonko moo la jiitu, mais bu dee yow laa àndal. Bi ma waxee loolu, xëy suba dem seen TV, ñoom Saliou Khoule, gars yi ne ma boole ko, ma ne ma doo dugg. Mais du loolu sax. Ndax
Vidéo bi nga def moom moo tax bi nga xëyee.
Waaw, vidéo boobu laa def, xëy suba dem seen TV, ñu ne ma doo mën a dugg.
Avant ngay def vidéo bi, bu nga daan dem Sen TV da ngay am accès.
Waaw, dama daan dem, bu ma àggee bëgg a wax li ma wax, daal di tourné waat. Waaye bi ma demee sax, Saliou Khoule laa njëkk a dajel, waaye faalewu ma sax ndax ma nga yor bal di tolontu. Waaye gars yi noonu laa toogee, man ak waa Pastef ñu toog toog bi mu yàgg, ñu jóg daal di dem, parce que gars yi ma jëlaloon oto boobu, waa Colobane boobu ñu bari gëm sa bopp lañu woon. Si lañ ñëwaat. Bi ma ñëwee laa xam ne Bougane mi réew mi ñoru ko, boppam rek a ko ñor. Booba nag ñu bari di ma booleeg seen Assane Mbacke bu Pastef, nooñu ma booleel soxna Awa Ngom bu PDS. Ñu bari maa ngi doon déggante ak ñoom ak ki nga xam ne moo jiite kii këng Malick Gakou bi.
Malick Gakou.
Waaw, mooy kii jiite kii Malick Gakou bi.
Ba Ahmed Aïdara.
Waaw kay, ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan, moo mën na leen daal waa Pastef ñëpp di woo, mën na leen man daal Sonko laay àndal. Fekk ne ñi ma àndal dañ ne ma Pastef lañ bëgg nga dem fa. Mën na leen li ngeen bëgg rek moom laay def, parce que man dara ñoruma lu dul askan wi. Ma ànd ak ñoom di déggante seen Assane Mbacke jamonoy élection maire yi, ñuy campagne, may campagne.
Mais de defal nànk. Bi nga waxee Bougane defal ko vidéo ba nga xëy dem Sen TV, ñu ne la doo jàll. Est-ce que si diggante bi jot nga gisanteeg waa ji wala?
Non, man nag xam nga li ma doon doxale mooy man Yàlla dogal ne faqiir laa, aw ma dara, waaye ñu bari ñu ngi may dimbali, ma ànd ak samay parti, lu may def sama xaaj laa koy defee. Mais marché ambulant man la di financer, sama gars yi di financer. Bougane musuma dikk ne ko damaa bokk, damaa jékki-jékki rek ne man Bougane gëm sa bopp laa, ibbi sama compte TikTok ak sama Facebook di lancer message bu am solo, ñeneen ñëw di si d'accord di ànd koog man. Vidéo ba ma gën a def nag si Bougane, vidéo boobu daal bokk na si lu tax moom mënutuma jege seen TV. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla Bougane moom mi ngi noonu daal.
Daa ngeen gisee?
Non, Bougane mosuñoo gisee.
Ah, da nga nekkoon partisan.
Waaw, damaa ne woon comme nii rek.
D'accord. Léegi nag yow en tant que marchand ambulant, ñu seetlu ne temps yi ci ginnaaw marchand ambulant yi amoon nañu jafe-jafe par rapport ak ci yenn marché yi ñuy nekk di fa daan seen doole. Ñu seetlu ne benn moment préfet beeg maire yi ñu ngi jëloon ay ndogal ngir rek occupation anarchique bi nga xamante ni nii yéen a ngi koy faral di def ci dëkk bi. Ñu ne jaaduwul, ñu décidé woon daal jëlee leen fa. Bi coow li amee, yéen en tant que marchand ambulant, naka ngeen dundee li ni mel?
Waaye coowu marché ambulant nag xam naa si lu mag xamut, waaye xam naa si lu gën a xamut, waaye damaa bëgg nga arrière cassette bi. Ñu ñëw si après màggalu Touba, parce que dafa nekk lu am solo. Naga ni daaw bi Macky Sall yore réew mi ak bi Ousmane bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yore réew mi. Naga ni daaw nag si màggal gi laa bëgg ñu wax si. Daaw metti woon na lool, ndax bu gan yi daan ñëw, xam nga man nag daanaka mosuma xam màggalu Touba li mu saf, ren laa koy doog a xam. Ndax man daanaka damay daal di dañ ma daal woo fu manqué ndox wala nank nangam. Sama yaay dañuy daal di yee fajar tiir, sama mag Modou Ndiaye day jëm poulailler ngir wuti mburu, ndax problème mu mburu leen doon am. Man ñu yee ma 5 heures 0, ma daal di wuti garas Daru. Buñ daan dem ba ñëw, dañuy dem ba 11 heures, buñ dikkee duñu am mburu. Nga xam ne Yàlla dogal na gar yi ñoo daan dikk sax di indi ay pewaleeg yooyu nga xam ne moo ñu xaw a dimbaliwaale. Loolu lépp dafa am lu fi amoon, ndax jamono yooya forage bi, dama lay wax lu xaw a doy waar rek, muy Sëñ Cheikh Aliou Mbacké bi mu yoree forage bi.
Ñu bari daañu ñëw ci forage bi, mais dama bëgg d'abord marchand ambulant yi, jafe-jafe yi nga xam te ñu ngi koy nemmeeku fii ci biir Ndakaaru.
Waaw.
Comme yow marchand ambulant nga, ñàkkul ni am nga ci problème.
Waaw, bu ma juumul sax yaakaar naa bisu ajjuma sa fajar. Booba lañ joxoon décret ne la ñu tas marché ambulant, bu ñu dikkee dañuy yàq bagage yi. Samedi la ma fekk Touba. Booba maa ngi jóge woon Baye Assane si kii si Abdou, booba dama teel a ñëw ndax information bi dama ko yàgg a yëg. Ndax dikkoon naa leen ne leen gis naa ñaari décret yoo xam ne nee nañ fii la, muy Kër Massar bi, Bulaat Jaat bi ak Colobane ak Asalem. Bi ma ko waxee gars yi ñu naan ah si Baye Fall li nga wax garaaw na, ma ne leen waawoo. Bi ma ñëwee nag fajar tiir laa jikk ne kon yàq nañ marché bi, ñu ne ma la nga waxoon mi ngi nii. Mu nekk loo xam ne lu ñu naqaru la, ndax ñun ñoo woote jub ak jubal ak jubanti, waaye dëggu ak dëggal, set ak setal ak setal yi. Kon tey am na loo xam ne mbirum politique moo ci laxas, ndax ñooñ ñu yàq seeni bagage, yàq seeni taabal, ñu ci bari encaissé nañ, maire bi encaissé na leen, ñii 350 000, ñii 1 million. Am na si ñoo xam ne sax jamonoy tabaski ga bi préfet di yëkkati dana yéen moom duma leen laal ndax da ngeen a fay, bi préfet di yëkkati. Ndax booba xar yi Borom xar yi ñii di fay ay 1 million, ñii di fay ay 2 millions, maire bi di def lu ko neex. Mu nekk la nga xam ne bu doon décret la ñuy jox booba d'accord nañ, waaye jox ñu benn décret, dañuy ñëw rek yàq li fi nekk lépp, te ay valeur 1 million, valeur yu bari, ay téléphone yu ne lañ yàq, te bañ ko yàq man sama kanam la, parce que message bi dañ ko yàgg a lancé. Mu nekk loo xam ne mbirum politique da see laxasu, ndax ñun génnewuñu si Khalifa Sall, génnewuñu si Bart.
Mais pourtant ba Khalifa Sall ba mu fi nekk jamono jooju defoon na ay pexe ngir mu recaser leen, mais gars yi dañu bañoon.
Waa dëgg la, Khalifa Sall ba mu fi nekkee gis nga lam sa jëlee, moom loolu la nekkoon di xeex ak marché ambulant ne loolu moo ko fi jëlee woon. Waaye mii dañ cee bëgg a taqal li nga xam ne mooy président Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Moo tax bi coow li bare dañ ne ñun Ousmane Sonko lañ soxla, na ñëw fii ñu wax ko.
Biir Colobane.
Waaw, biir Colobane. Moo waral Ousmane Sonko ne na ngeen ma diglu, daal di def si page Facebook ne suba dinaa ñëw, ay 14 heures dinaa ñëw Colobane. Ñu xaar ko ba mu ñëw. Am na ñeneen sax ñu fa doon ñëw, ay si la ay carrière ñëwee ak mooy rasteman boobu nekk Sen TV. Keroog man maa ko dimbali, waaye gars yi dañ ko naroon a rey, parce que moom dafa dikk mel na dafa xam. Gars yi ne ko mbir mi sa yónnee sa bul caméra, mën na leen am na droit caméra, bàyyi leen ko mu def liggéeyam. Waaye si la ba di coow si laa ko rawale, mais si lay yëg si étage ak ñeneen. Bi Ousmane Sonko ñëwee gis naa sax ñuy yooxoo di wax lu leen neex. Bi Kader ñëwee ci ñoom ñu ne mbir mi seen yoon ñëwee si suñu mbir la. Ousmane Sonko di koy ñu wax liñ koy wax, parce que mu nekk loo xam ne lu ñu naqarul la, ndax mbir mi dañoo war a joxe décret, parce que ñun ñoo woote. Bu doon Ousmane Sonko moo ne jàpp dat ne nangam nañ fi jóge, d'accord nañ, parce que ñun ñoo ko fal, waaye ñun ñoo ko wax jub ak jubal ak jubanti.
Mais pourtant yéen li ngeen nekk di def, yéen wóor na leen ni yéen da ngeen nekk di créer désordre ci marché yi. Rawatina nag fu mel ni Colobane. Léegi ñoom bu ñu defee ay pexe wax leen ni yoon yi ci trottoir yi ngeen di lal, yoonu piéton la ak usager yi fay jàll. Ngeen taxaw ci kaw tali bi, non seulement léegi yamatoo leen ci trottoir yi, mais da ngeen di wàcc ba ci digg tali bi. Su ko defee nit ñi nga xam ne ñooy passants yi duñu waree jàll dañuy am jafe-jafe. Loolu kay même bien avant Ousmane Sonko moo ngi fi woon, ñu ko doon aaye, mais teewul yéen taay su ngeen xëyee bu ñu leen dàqee tey rond-point Liberté 6 baa ngi nii, taay suñ leen xëyee jëlee leen fa dajji ba seen mbaar yaak yépp, balaa semaine bi di jeex ñu ñëwaat.
Waa xam nga télé yooyu ñu naan télé yu Macky ak rajo Macky, bi ñu xëyee jàllale dañ ne marché ambulant ne jëlee leen leen sa marché ba. Kon xam nga loolu du territoire. Boo dikkee marché Colobane xam nañ fam yem ak fam yemut, xam nañ territoire bi kenn jaayu si. Boo dikkee si réseau Colobane bi fi la borom téléphone yi nekk, ñii nekk nii mu def ak rang, kenn laalu tali bi. Biir marché moom oto sax du si daw, oto mbali bi moo fi dugg, te bu dikkee ñu xajal ko mu jël bagage yi dem génn. Kon loolu marché la. Bi Ousmane Sonko dikkee nee nañ ko lii bu dul marché nga wax ñu fan mooy marché.
Mais Liberté 6 bii du marché quand même, mais dañ ko bëgg a jël def ko marché.
Waa Liberté 6 bi.
Waaw.
Ñii dañoo amuti place, kenn ku ne bu sañoon am sa place su bopp, ndax kenn yorut. Waaye bu ñu sañoon noonu la ñuy taqalee commerçant yu bari marché ambulant maanaam jaar nañ ci marché ambulant man tey Yàlla dimbali nañ ba ñu yor seeni place. Bu ñu sañoon kenn du lal ci territoire de Liberté 6 bi. Bu ñu sañoon sax kenn du leen si fekk fi ñu toll nii ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal amuñu place, bu ñu sañoon Ousmane Sonko sax du dikk fekk ñu ci territoire bi ñuy.
Léegi réellement yéen lan ngeen bëgg su ko defee problème yi?
Waa li ginnaaw si ginnaaw solution dafa am lu ko jiitu. Muy président Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, buñ gisee nam defoon marché Ziguinchor, dafa tabax la muy tabax ba noppi, ñi war a dem ci marché bi nañu tabaxal ay marché boo xam ne bu noppee danaan marché ambulant yee ko tax a jóg. Bu ñu tabaxee ba noppi ñun ñooy lem suñuy bagage, kenn du ñu wax demal dem ba àgg foofu samp, ndax suñ doolee matut te bariwuñu, te noonu rek lañ mën a def.
Waaw d'accord, su fekkee ni jamono ji tabax nañu marché, ndax xam nga ni marchand ambulant yi moom du wàññeeku, day gën di yokk.
Waaw, day gën di yokk.
Te looy gën a dem di nga gis ñoo xam ne dinañuy ñëw fekk si leen ci métier bi. Est-ce que nekkul tabax marché bi tam mën na tax solution am? Gisoo leen yeneen issue, maanaam programme yi nga xamante ne ni gouvernement bi bëgg nañ ko teg, maanaam ci wàllu mbay meek jéem a fexe def ay tabax ay mbir yoo xamante ne ni ndaw ñi dinañ mën a am liggéey bu nga xam ne dinañ ci jàpp, su ko defee problème yi ngeen di jànkonteel fii nii mën a wàññeeku? Te d'habitude yéen koo ci wax demal dëkk ba dem mbay, mu ni il préfère rester à Dakar que di dem.
Waaw, xam nga bay moom sax bëgg nañ see jàppale gouvernement bi, waaye da ngay ami moyen. Mooy ñun bu ñuy jàppale woon di ñu fay weeru dee yóbbu ñu sa tool yi ñu bay, waaye tant que amuñu loolu nga xam ne bu ñu amee suñu gerte def, bu ñu amul suñu gerte bu tawut dañuy ñëwaat fii dong, loolu mënut a ñàkk. Comme ni marché ambulant yi mooy solution. Mooy ñun Avant Sonko di ñu wax lépp mi ngi si projet Pastef. Gis nga buñ defee, buñ bàyyee Ousmane Sonko rek ak Diomaye réew mi, léegi te mu tabaxal ñu ñun fi ñuy nekk, ñu lalli nank, dem nank, samp nank, jaay nank, du am benn problème. Gars yi bañ cee dugal di jëbulu seeg di yàq affaire yooyu, nañ ñu bàyyi. Te loolu mënut a tax. Gis nga man bu ma tabaxoon, bu ma demoon ba tabax sama place di jaay, mu nekk ay valeur 40 millions, ma jékki-jékki gis ndëraan gi ñëw yàq lépp, ma xool gis Ousmane Sonko mu ne man maa ko yàqalu, dama koy sant di ko gërëm. Waaw, ndax lu mu def rek dëgg la. Te lu mu def rek mooy
Yéen daal da ngeen jàpp ni waa ji moom lu mu def rek dagan na.
Lu mu def rek dagan na. Te lu mu def si jub ak jubal jubanti la. Moom Ousmane Sonko lu mu def rek neex nañu.
D'accord, dinañ génn si côté boobu.
Nañ si génn.
Ndaw ñi gis nañ ni ba léegi même ci campagne bi sax moom si jëm boppam Sonko waxoon na leen carrément bu leen génn dëkk bi, toog leen fii, ndax fii ngeen mën a amee seen teraanga. Te nemmeeku nañ ni ba léegi nii immigration clandestine mi ngi wéy di am. Fan yi ñu génn rek gis nga nombre bi nga xamante ni nii wax nañ ni jot nañ leen a gis ci biir géej gi ak ñu jot a ñàkk seen bakkan. Lan moo waral tax xale yi di insister ba tey di mbëkk gaal yi pour dem?
Waaw, loolu nag fi ne buñ ko waxee dañuy yaakaar ne jamonoy Ousmane Sonko yàgg na de, jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Abdou Diouf moo xëy ne xale lañ, waaye ba jamonoy Macky Sall loolu yàgg na fi. Ndax man mii di wax ni takkoon naa sama 500 000 war a dem si gaal gi. Man mii waaw.
Lu la si génne?
Lan moo ma yebbi mooy bi ñu jàppee Ousmane Sonko, biñ ko téye laa ne nag bis bu ma demee Macky Sall buñ ko bàyyee lii mu bëgg a def nii, boobaa Sénégal moom Macky Sall buur lay doon. Keroog laa fomp ñëw jooy, mais ne mag fomp samay rongoñ xamal ma ne dana baax, jëru ngay dem fenn, dana baax. Keroog la may yebbi, laa yebbi toog ne fas kéenee, parce que bi ma ñëwee toog toogaat bi mu yàgg laa ne man daal laa mujj ne damay gedd, parce que dama ne woon damay gàddaay. Dem naa ba Guinée, dem naa ba Guinée Bissau avant ñuy jàpp Ousmane Sonko sax laay wax. Dem naa ba Guinée Bissau ne noonu laa jaare daal di dem wax sama yaay ne ko loo soxla rek wax ma ma am waaye la ko, waaye damay gàddaay. Bi ma demee di dem di dem di dem bi mu yàgg laa jàkkaaroog mel ne mag mu bee jaaw ko Yàlla may la. Mu ne ma yow fan nga jëm? Ma ne tekk di ko xool. Mu ne ma fan nga jëm? Xanaa jëloo réew ma bàyyi ko Macky Sall muy def la ko neex, jël Ousmane Sonko di ko tong-tonge, xanaa déggoo ñu ne Ousmane Sonko jàpp nañ ko. Demal ngeen def seenum réew. Gaal yi ngay dugg ak bëgg a dem bitim réew, boo demee bitim réew tey ginnaaw Yàlla seen dëkk bu ñoo ngee tey seen doomi réew la, demal nga jàppale ko sa xeex ba. Bi ma ko waxee sama làmmiñ dafa muuma, samay tànk damm. Ki rek taxaw naa lu mat 5 waxtu mënuma buuse. Toog taxaw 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 bi mu yàgg am naa fa 4 mois si laay doog a tourné nag ne xaaral ma ñëw dem. Te Ousmane Sonko moomu ñu jàpp mo bokk na si lu tax ma gën a tourné, waaye bu ñu ma bàyyi woon noonu lay jaaree dem si gaal gi. Mu nekk loo xam ne ana ñu si faatu, ñoo ngi ñaan bu baax a baax suñu boroom gën a doole yërmande, ndax kum neex wax dëgg Yàlla, ndax jamono yi xam nga dafa metti, te réew mi gis nga Macky Sall yàq na ko rajax, dara amatu fi. Kon tey am na fa xam ne boo fi tollee looy xalaat lu ne rek dem. Te am na ñoo xam ne si projet Pastef lañu bokk, waaye dañ ne dañuy mottali projet bi. Man sax dañ ma ko daan wax ne ma demal nga mottali projet bi sim réew, boo demee def ay gars yi ñoom mu laay comme ñi fi nekk, comme ña fa nekk ak ñoom konaak ñooñu, loolu lañ daan wax. Ñu bari ñu lu tax ñu doon dem dañoo bëgg a bu ñu demee àggale foofu xeex bi, looloo tax ñu doon dem. Waaye ñu bari nag bi ñu jàppee
Mais yoon wi tamit metti na metti goo xamante ne yow yaa ngi dem sax xamoo ndax di nga àgg wala doo àgg. Kon loolu est-ce que du tamit risque sa life?
Waaye ñun fi ñu ko tegoon mooy dee dem toog dem, barsa ba barsàq, ñun foofu lañ ko tegoon. Yàlla mooy rey, boo toogee da ngay dee, boo demee da ngay dee, kon nañ dem lu ñu am jël. Waaye yu si bari daal Ousmane Sonko moo tax ñu risqué toogaat ngir xam ne sunum réew dana baax, ñu toog fas yéene ànd ak moom si réew mi. Waaw, looloo tax ñu toog.
D'accord, yow yaa ngi ci biir parti bi, da nga am carte membre wala yaa ngi ci ndawu Pastef yi nu mu demee noonu tax sa bracelet yi nga takk, bracelet yi la ne nag nee na gars yi nee nañ xewi na nag, jaratul ñu koy takk ndax la ngeen doon xeex am ngeen ko kay.
Non. Waaw, bi nga ne barasaar yi sax maa ngi nuyu wàlla soxna Kati moom Cheikh Bara, yu si bari moo ma ko takkal.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax parce que lii
Soxna Kati ku baax la, macha Allah.
Lii dañu daanaka moo defar réew mi, lii moo taxoon ñu bëgg a génn si mbuumu jàmm. Kon lii duñ ko bàyyi parce que ñiy yàq ba léegi ñu ngi yàq, ñiy jëbali si ba léegi ñu ngi jëbali si réew mi. Kon man awma carte membre Pastef, waaye man maa romb carte membre Pastef, man Pastef laa, man maay Diomaye Diakhar Faye, man maay Ousmane Sonko.
Ah, mais yow naka nga mën a nekkee Diomaye ak Sonko ba pare carte membre buy wane ne yow yaa ngi ci biir parti bi sax amuloo ko?
Waaw, xam nga Sénégal yi ku fi yor ndoom ak tànk ñoo la ko jox, ñoom seen jëmm ñoo na ma yow yaay Pastef.
Ñoom en personne.
Waaw. Ñoom ñoo na ma yaay Pastef.
Gisante nga ak Sonko?
Du samay wax, waxi Sénégal yi la, te man maay Pastef.
Waaw, d'accord, léegi Ousmane Sonko yow jot nga toog ak moom ba mu wax la li ni mel?
Waaw.
Non, Ousmane Sonko tooguma ak moom, waaye lu tàmbalee élection maire yi ba élection député yi, ma boo xoolee maa ngi si kanamu otoom, yor sama drapeau di dem ànd ak moom si xeex bi. Ousmane Sonko, ginnaaw Yàlla sunu borom, sunu sëriñ ak suñuy waajur, man dama koy sant, ndax Ousmane Sonko moo ñu taxawaayu nañu taxawaayu baay, taxawaayu sëriñ, taxawaayu yaay. Ousmane Sonko mooy sunu lépp. Ousmane Sonko la ñu bëgg, Ousmane Sonko la ñuy tiitaloo. Sonko di Jomaay, Jomaay di Sonko, Sonko di Basiiru, Basiiru di Sonko, waaw.
D'accord. Léegi ndawu Pastef yi nag dañuy seetlu souvent gars yi dañuy wax ne ñoom ñi leen di jiiñ ne ay saagakat ngeen bari nañ, ñi leen di jiiñ ne à chaque fois da ngeen di def loo xamante ne ni dëppoowul ak yoon. Ba suñu nemee ko keroog Sonko ba mu dajeek yéen ca Grand Théâtre, mi ngi leen doon wax ne du protéger kenn. Léegi lan moo tax ba léegi nii gars yi di leen jiiñ ne yéen daal da ngeen yor benn jikko bu nga xamante ne ni méngoowut ak kuy def lu baax, maanaam ci saaga yeeg ci xaste yeeg yi ni mel?
Waaye yow da ngaa baax rek nekk journaliste di laaj, waaye lii waxi waa APR la. Waa APR ñooy def lu ne weng, dem jiiti si sëñ ba ne ñii ñoo fi saaga. Maa jigéen réew mi jamono toll na jamono yoo xam ne metti woon na lool. Nee naa la woon gisuñu ndey, gisuñu bàyyi, mais bu dee suñuy waajur mi ngi woon suñuy ginnaaw si lépp, di jooy, di def lépp. Réew mi si mbon la nekkoon. Macky Sall duma nañu, Macky Sall nee nañu wayu lañ, Macky Sall nee nañu bandi lañ, Macky Sall nee nañu terroriste lañ. Dem nañ ba ñu tam sax ay dëmm, am sax ay kilifa yi diine yoo xam ne dañoo wëlbatiku ànd ak Macky Sall ne ñun tim comme noonu. Macky Sall di ñu dóor, di ñu damm patal suñuy bët, di jëndi arme ñëw di ñu jam, di ñu rey comme kuy rey weñ, di ñu rey mel ne kuy rey ay picc, dugal ñu si koso bi ñii ay 6 mois, def ñu lu ne. Ñu xeex ak moom, xeex ak moom, xeex ak moom, xeex ak moom, ndax man maa nekkoon Macky Sall, man mënoo maa rey, danga ma dugal koso nag, ndax boo jàppee benn Baay Faal bii.
Yow jot nga dem kaso?
Man jot na maa dem koso, maa ngi ñëw. Boo jàppee benn Baay Faal, 200 Baay Faal mooy xeex yow. Boo reyee benn Baay Faal bii, 400 Baay Faal ñoo nekk si teere bi dund di xeex yow ba kër ngay wàcc réew mi. Ñu xeex ak Macky Sall, xeex ak Macky Sall ba jëlee ko fi. Ma ne ko yow après le 25 février 2024 ngay comprendre. Yow comprendre ko. Ñun dañoo daasoon suñu carte yi pare, parce que dañ daan wax wax yoo xam ne ñu naan ñun amuñu carte. Xanaa xamu man musuma woote si élection, sama yoon musa nekk si élection. Samay carte man nag samay waajur dañ maa teel a defar, dañ maa daa dem ñu naan ma fatalu ma fatawu, ñu defar sama carte d'identité ma téye, doow ma wote, doow ma def leen. Waaye tàmbalee ba si Senghor, Senghor a yàq réew mi. Ablaye Wade ñëw yàq, nu mu tudd, Abdou Diouf ñëw yàq réew mi, Ablaye Wade ñëw yàq réew mi, Macky Sall ñëw doggali réew mi, tasaare réew mi. Ñu jëlee réew mi si mbon indi ko si mbaax. Waa APR ne dañuy jëlewaat réew mi si dëgg, yóbbuwaat ko si mbon. Loolu du am. Ba léegi nag fi mu toll li leen gën a jaaxal mooy ñun ay opposant lañ, ñu ngi si gouvernement bi, waaye ñun ñoo nekk ay opposant jàkkaarloo ñoom face à face, te duñ bàyyi kenn koy yàq réew mi. Ndax damaa joxe woon sama bakkan. Ñu journaliste bi ni ma boo dee nag, ma ne ko Modou Ndiaye ngi fi. Bu Modou Ndiaye dee, ma ne ko Sëñ Fallu ngi fi. Mu ne ma léegi bu Sëñ Fallu dee, ma ne ko boobaa Yàlla suñu borom dana indiwaat jeneen doom jox ko sama yaay. Bis boobaa ñu xeex ak Macky Sall ba mu wàcc réew mi. Noonu lañ fi def ba jële fi Macky Sall. Xamoon naa ne ko réew mi moomoo ko, ñun ñoo ko moom.
Kon daal liñ leen di takkal yéen du yéen.
Non, ñun duñu saaga. Man boo ma xoolee, liñ gën a man saay fu guddi jotee sama kurus gi maa ngi sabal Yàlla. Dinaa ñaan Yàlla def si réew mi jàmm, ñaan waa bar sax suñu borom déggal leen.
Amiin, amiin.
Musuma saaga te bari na kilifa yoo xam ne dañ may seetaan. Te man si kër Sëñ Darou Assane laa bokk. Maa ngi Cheikh Bara ñoo bokk menn maam. Sama waajuru góor maam Demba Njare, maam Mbaalo Njare. Kenn xamee moom saaga.
Macha Allah.
Duñ saaga, duñ ñàkk teggin. Xëy na dañoo dem ba gis ne réew mi day soppeeku. Ñii buñ leen bàyyee danañ defar réew mi. Looloo tax ñu doon jóbali si di yàq, waaye gis nga lépp leer na.
D'accord, macha Allah, kàddu yi am na solo. Ñu balaa ñuy jeexal rek, ñu nga wax ñu tuuti ci lu taxoon ñu jàppoon la ci yooyu lay jamono.
Waaw, lu tax ñu jàpp moo jamono yooyu, maag Cheikh Bara ñoo jóge woon màggalu Sëñ Darou Assane. Bi ñu ñëwee saaru grippe xaw ñu sono comme màggal gi ni ñu soje rek. Bi ma ñëwee dem faju ji, Cheikh Bara jox ma xaalis. Bi ñu tanee bi ma xawee di féex noonu kati nag ne ma jubalal Touba, maa la gën a xam, bul dem assemblée bi. Fekk boobu ñu ngi jàllale loi bi, mooy loi amnistie bi. Biñ ne dañ ko jàllale, man nag damaa dëgër bopp. Booba laa woote Fan Njaay, bu ma nekkee sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax. Ne ko suba de, suba si kàttanu Yàlla dañ may jàpp, mënuma si dara nag. Bisu altine laa ne ko suba dañ may jàpp. Mu ne ma looy wax ni? Ma woo ku ñuy wax Jiili Sekk, ne ko kaay nekkal ma si néeg bi, suba dañ may jàpp. Mu naan waa doo dem, yow da ngay wax rek, doo dem fenn. Bi ma ko waxee xëy suba dem. Bi ma demee assemblée, gars yi fu ñu baare ma dugg, fu ñu baare ma dugg, fu ñu baare ma dugg.
Keroog damaa dugg ba si biir assemblée bi.
Mais est-ce que nekkul du tamit yow yaa bëggoon ñu jàpp la? Parce que moment boobu waxoon nañ ne bu kenn jege ci assemblée bi.
Waaw.
Jël force de l'ordre di teg, yow nga avertir say ay compagnons ne leen dinañ ma jàpp. Yow yaa ko bëggoon wala nu fa demee?
Waaw, xam nga ñun Guy Marius Sagna mooy soldaaru askan yi, moom lañ diglu rek. Mënuñu ndaw lu nekk am nga droit ñëw seetaan, ñëwal nga seetaan xool li ñuy woote.
Bul fàtte ne nag jamono jooju li ñu permettre mu jaar yoon yépp, daanaka contraire bi lañ doon faral di gis. Donc soo ko defee dafay mel ni comme si yow tamit yaa ngi bëgg a def lu nga xam ne dëppoowul ak li fi ñi fi nekkoon bëggoon, lu bokkut ak li askan wi bëgg aussi.
Booba sax bis bu doon askan wi ñëpp taxaw nañ ci assemblée bi, loi bi mën naa bañ a jàll. Waaye ay per benn rek ñoo ñëwoon. Si laa ñëw ba agsi, biñ demee ba wootee ba noppi, am na gendarme bu ma fekk, xam naa damaa jéppi nag taxaw bi ma taxaw fii te xamul lu tax ma taxaw fi. Mu ñëw ne ma arrière, ma arrière, mu demaat, ma ñëwaat toog. Bi ma demee bay génn nag war a jàkkaar journaliste, xam nga journaliste dañ maa xam si xeex, bu ma génnee dañ may tàllal micro yi. Baye Fall nekk te man bu may dox damay sëgg, nekk te mooy ñooñu nga xam dañoo mas kaw ñuul kukk. Man damaa jékki-jékki rek tase commandant, jékki-jékki def ni siggi yam si commandant, man a yàqu naa. Mun a Baye Fall fan nga jëm?
Ah, yàqu woo kon, xamoon nga ne dinañ
Mu ne ma waaw, mu ne ma Baye Fall fan nga jëm?
Waaw.
Mu ne ma Baye Fall fan nga jëm? Man ko damaa amoon droit ñëw seetaan, pare noppi naa, damay dem. Mu ne gars yi ñëw leen ngeen jël ko. Gis nga gars yi bi ñu ñëwee lu mat 10 nit la, gars yi nii lañ ma doon def, tel di ma dóor.
Ah, dañ la doon dóor?
Waaye dóor yi loxo lañ ma doon dóor, du ay liif le loxo. Tey ngay mujj a wax, loolu lañ ma doon wax, ni ma tey ngay mujj a wax ak say brassard yu bari. Boobu laay doog a xam ne brassard criminel la, mbubu Ousmane Sonko criminel, parce que booba maa ngi sol sama yére boo xam ne non troisième mandat la si def, du fi am mukk. Fata Ousmane Sonko, Cheikh Abdou Khadir sama sëriñ. Dóor bu ne dóor nañ ma ko ba soq samay njeñ yi, lu ne wax nañ ko, saaga sax def nañ ma ko, dañ lay wat yow bala ngaa àgg, yow dañ lay wat, da ngay mën a wax rek tey dootoo waxati. Parce que biñ demee bañ jàpp di ma dóor, di ma dóor bi mu yàgg, ma mujj ne leen sëñ bi man ko dóor leen dara. Bi ma leen waxee dóor leen dara la ne tekk nag, bàyyi dóor yi, xam ne kii ginnaaw dóor nañ bay bëgg a dee mun a dóoroo dara, kon kii li ñuy dóor yëgu ko. Waaye yow bala ñoo àgg sax dañ lay wat mu jeex tàkk.
Ñu wat la.
Ñu bari ñu jàppoon, ñu bari di tekk seeni brassard. Biñ demee ba àgg wàccee ñu, ñuy dugg, damaa dugg rek man gars yi dafa mel ne sax man leen doon rëbb. Eh Baye Fall ñëw na de, kon Baye Fall ñëw nga yow, tey nga dee de. Loolu la ma waaj njëkk a wax, Baye Fall yow ginnaaw ñëw nga yow moom tey nga dee.
Kon torture yi ñu doon wax kon lu am la, parce que boobu ba tey gars yi ñu doon wax dañ leen doon torturer ci biir.
Am na koo xam ne Jomaay président la solo, dañoo damm loxo bi sama kanam. Boobu laa mas a jooy. Man fàtte naa man dóor yi may dóor, waaye damm loxo bi ñu damm loxo bi moo tax may jooy. Am koo xam ne sax chromosome lañ ko sànni.
Oh là là.
Xaw ma fan la dal, bari dafa xonq cooy comme tomate. Keroog laa jooy jooy yi métti ndax ngir jëmm yooyu. Am ko daan ma yaa gore yow, liñ la def jooyoo ni bañ def lii ñii ngay jooy. Keroog ñu bari dañ doon tekk seeni brassard, ñu bari dañoo delloo avance, nga xam ne ñooñu dañ leen a bàyyi ñu dem, ñi doon tekk seeni brassard. Man tekkuma, defuma leen. Mag benn waaye benn site internet kooku ne man bu may dee si Ousmane Sonko laay deewaale. Waaye ñun ñi jàppoon bi ñu àggee ñun ñuy bind di xool, bi ñu xoolee sama téléphone dàmbooj lañ njëkk a dajal. I may wax ngay partagé dàmbooj, kon dafa mel ne dàmbooj lañ ma jàppee. Yow ko si manifesté nga bokk, jël sama ñaari téléphone yépp téye. Ñu xool ñu ne i may wax mu naan non troisième mandat Ousmane Sonko, yow manifeste ngandu ma manifestation nga. Loolu la ma waa ji wax ne ma yow Baye Fall toogal, dafa mel dañ maa fàtte keroog. Keroog damaa bëggoon sax jox ma sama téléphone ma woote ñu indi ma sama carte d'identité, keroog dama ko fa fàtte. Ñu ne ma Baye Fall yow toogal rek, dafa mel ne keroog gars yi xuma dañ maa een xuma di bind di bind di bind.
Maa chargé la daal.
Waaw, di bind di bind, mujj ma saa waay am na ku baax na ku neex deret di waxtaan ñu naan Baye Fall xoolal danañ la bind de, bul yaakaar dañ lay fàtte, duñ la fàtte. Waaye biñ demee ba ay tokkusaan añ nañ nag moom masha Allah si añ yi jox nañu añ ñu añ. Biñ demee ba ay tokkusaan ñu yaakaar dañuy dem.
Ñu naan ñu yaakaar da ngeen di ñibbi.
Waaye ñu yaakaar dañuy ñibbi, ñu naan gaa yi kon gaa yi baax na waay, ndeysaan, ñu naan Yàlla na Yàlla defal jàmm. Nekk saa waay ibbi na grillage bi di xaar ngir ñu dugg. Man lañ njëkk dugal. Aca Baye Fall dugal.
Ngeen def fa ñaata jour?
Ma daal di dugg. Bi ma jiitee sama tànk ndajoor ne bisimilahi rahmaani rahim, sama tànk càmmoñ ne alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ma toog yor sama kur ne Yàlla yow rek yaay buur. Daal di toog. Ñu rënk ñu si biir kose bi ñu bari lool, jàkkaru duus bi ak génn si jàddu gu ndaw. Ñu toog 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 ba ay ngoon yooyu. Wax nañ seen Cheikh Thioro ak ñoom Amine Aïdara ñëw nañ fa. Waaye avant loolu di xool ba xam ñu ñu doon jàpp si la daam boo ñëw, ma naan ko wol ma Cheikh Bara, mu ne ma jëru may woo Cheikh Bara, loolu ma fi bàyyi may mun a bu sa ñëpp taxaw ne ma yow neel ceen rek danañ la bàyyi. Sa lañ nekk di wax di wax di wax di wax, lañ ko bàyyi, jëndal nañu ay xéwal masha Allah, lekk daal lañ fa doon def daanaka masha Allah. Dañuy gis mbuus yi ndox yi nii lañ ko doon par benn di ko dugal si biir grillage bi. Waaye man li ma gën a bett mooy bi ne Baye Fall aci bisimilah génn leen, Baye Fall aci ñibbi. Man loolu moo ma bett. Jàppoon naa en oui tànk Macky Sall jël tànkam teg ko aéroport génn réew mi, man duñ ma bàyyi.
Ah, yow ci ñu bàyyi.
Waaw, jàppoon naa man duñ ma bàyyi mukk. Man ko ne ma dinaa fanaan waat sama kër ma weddi ko. Booba nag la gaa yi ne yow ko amul ñaan dëgg nga. Waaw, bi ñu ma bàyyee génn nii si buntu tribunal, gaa yi dañ leen bàyyi ñëpp daw. Waaye man si buntu tribunal bi laa defee live.
Daal di jooyaat. Ñu ne ma looy jooy? Ma ne damaa toog yor sama xaaju mburu ak sama kaasu café. Xool ne Ousmane Sonko ma nga sa koso ba ak a gore. Xool ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga sa koso ba ak a gore. Karim Xrum Xax, Cheikh Omar Diagne. Sama ngor mayatuma mburu ba fa laa ko bàyyi. Ma ne naa dem koso. Bis boobu man maa taxaw sax ne damay dem koso. Moo tax loolu laay jooy, bàyyi gi ñu ma bàyyi te waruñu woon a bàyyi, loolu laay jooy.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, ayca, xam naa ne waxtu wi nag xoj nañu lool, bëggoon nañu gën a yaatal, mais nag malheureusement temps bi moo jeex. Xanaa rek ñu bàyyi la nga lancer sa dernier message et puis nga tàggatoo waale.
Waaw, dafa am lu ma bëgg a tëjee tuuti nag.
Waaw.
Moo noppee doog a sant, nga may ma ko rek ma sant.
Waaw,
Waaw. Dafa am coow lu am fan yi ci jamono ji, rajo Macky ak télé Macky. Ñu indi coow loo xam ne yàggoon na lool. Ki nga xam ne mooy Sëñ Modou Bousso Dieng ak Cheikh Omar Diagne. May wax coow loolu bari na lool, waaye coow loolu ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi nañu si génnee. Nañ si génnee Masaalikul Jinaan, nañ si génnee Jumaay Tuubaa. Loolu ñoom ñaar la, sunu yoon néew si. Nañ bàyyi mbirum politique mi ñu jël di ko si dugal. Nañ politique seen politique te génne si Sëñ Tuubaa, te génne si Tiwaawan, génne si Njaasaan. Loolu moom ñu ngi leen koy ñaan. Mbir mi ñoom ñaar la, nañu si génnee. Kon mbir mi suñu yoon néew si, ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi. Kon ba maa ngi sant bu baax nag, di la sant bu baax, plateau bi Sénégal yépp kontaan na si. Soxna kat yi ñëpp ngi lay seetaan, macha Allah. Am na benn paa sax yóbbante bu ma yóbbante. Nee na neel maa jigéen. Si kàttanu Yàlla dinaa ko ñaanal ba dana dem ba am taawam. Te taawam dana ñëw ba am loo xam ne kenn du ko am.
Macha Allah.
Waaw, mi ngi lay ñaanal ñaan goo xam ndax bi ma ko waxee dafa jooy, ndax dane ma yow yaaya yoo plateau, ndax yow li nga xeex si réew mi kenn xeex ko si réew mi, ñëpp xam ne la si réseaux sociaux yi. Kon lim def nii macha Allah. Kon maa ngi sant ni Baye Assane Mesere mi nga xam ne kii woon na ci daal. Di sant ñëpp, di sant bu baax a baax nag Serigne Jili Ñang, moom sëñ Sadikh Ñang, sëñ Ousmane Ndaw. Di sant bu baax Baye Ngeñ, Serigne Moustapha Ngeñ, ak mboolem Sénégal yëpp. Maa ngi nuyu bu baax nag waa kër Sëñ Cheikh Ndigal Fall, samay xarit lañ. Baye Jili Fall, Sëñ Massamba Fall moom Sëñ Cheikh Ndigal, Sëñ Moustapha Kaka ak Sëñ Cheikhouna Fall ak ñëpp maa ngi leen nuyu, Sëñ Daam ak bàyyuma kenn, Sëñ Mame Mbaye Ndiaye ak waa kër Sëñ Dara, Sëñ Xaadim ak ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Di la siyaare. Di wax nag sax moom plateau bi xanaa danañ ko defaat incha Allah.
Incha Allahu rabbi, am naa di nga ñëwaat prochainement, su ko defee ñu waxtaanee yeneen, yaa gën koo yaatal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a Waaw, loolu lépp dëgg la, waaw.
baax. Xam nga war nañu waxtaan si ndox meeg yooyu. Bassirou Diomaye Diakhar
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Touba bëggoon naa sax ñu jaar ci, mais xam nga rek temps bi moom moo ñu ko mayul, waaye nag beneen yoon incha Allah.
Xam nga bari na coow loo xam ne sama kanam la woon. Mara bi mu simee ko boobu ñoo àndoon.
Dëgg la.
Moustapha Diouf Lambaye.
Dëgg la.
Son bu mi Baye Assane ñëpp gisoon naa leen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam naa prochainement rek daañu la woowaat nga ñëw fii ci Solution TV ñu waxtaanee.
Waaw, di nuyu baax Alaji Sandiogou, waa Solution. Son bu Baye Assane Mesere, émission Keppaar gi.
Merci.
Di wax ñun Sénégalais ñoo ngi leen di déglu bu baax a baax a baax a baax. Ñun nag moom kenn mënuñoo naawal sunu xel. Xam nañ bu baax.
Wallaay, wallaay.
Waaw, xam nañ bu baax baax fi ñu teg suñu tànk.
Am na solo.
Réew mi daal incha Allah kenn du ko yàq.
Dana jekk.
Di wax nag coowu assemblée bii. Kum neex nga woote, kum neex nga bañ a woote.
D'accord.
La Ousmane Sonko wax gratuit suñuy wax la, doo ay waxam. La Bassirou Diomaye Diakhar wax suñu wax la.
Dëgg la.
Assemblée bi dañ koy tas. Loolu suñuy wax la, mi ngi ci projet Pastef. Bu ko Diomaye tasu sax ñu tas ko suñu bopp.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Incha Allahu rabbi. Jërëjëf Baye Fallou Darou Assane Ndiaye ci teew bi nga xam ne ni teew na ko fii ci Solution TV. Di jaajëfal képp ko xam ne rek yaa ngi ñu doon bàyyi xel bi le jamono. Jaajëfal sama réalisateur bu baax boobu la di sama mag borom sërite yu bari yi chaque jour, ñu ngi lay jaajëfal Baye Fatou Jibi Top. Jaajëfal itam képp ko xam ne rek yaa ngi fii ci biir kër gi. Jox leen dig daje beneen àllarba ak yeneen i gan.